Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne El Hadj Abol Baraka di xalifa Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal, yàlla nañu fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci turu daayira sëti Cheikh Mamadou Fadal yi, commission culturelle daayira sëti Serigne Mouhamadou Fadal yi ñoo leen di woo ci bisu gaaral ñaari téere, muy Xadaaixul Fadail ak Sawaahid Baxdil Afadil, te Serigne Mamour Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal dajale woon ko, muy ñaari téere yu ñu bind ci dunduk Cheikh Mamadou Fadal. Bis bi war a nekk àllarba di 14 fan ci weeru koor, dëppoo itam ak 5 fan ci weeru avril, ci kër Serigne Touba gi nekkee ci Touba Daarul Manaan. Bu 13h jotee lañ koy tàmbali, benn waxtu ci bëccëg. Programme bi nag nii lay tëddee: daañu ko ubbee alxuraan ak xasida, kàddug daayira sëti Serigne Fàllu yi, gaaral téere Xadaaixul Fadail, ki koy def di Serigne Cheikhouna Mbacke Abdoul Wadoud, gaaral téere Sawaayit Baxdil Afadil, Serigne Mourtada Bousso moom Serigne Bousso Ilimaan moo koy def, jàngatu lenn ci kilifa yi fa teew jëm ci ñaari téere, kàddug njabootuk Serigne Mamor Mbacke Falilou ak kàddu xalifa Cheikh Modou Fadal ak kàddu xalif général des mourides. Bu ñu noppee Serigne bi ñaan ñu yeweeku. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, daayira sëti Cheikh Modou Fadal yi di ci woo mboolem jullit yi, rawatina képp ku yaakaar Serigne Touba. War a dëppook 5 fan ci weeru avril ci kër Serigne Touba gi nekkee ci Touba Daarul Manaan, bu benn waxtu ci bëccëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
سوي الإسلام بها عاجلا وكن منيرا بالإسلام أنت منير.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñëwaat ci ñaareelu jotaay bi ñu amal ci jëmale ko ci Jasbul Xulub, di jéem a firi baat yi te maanaa it yooyu saayir yi ñu ñëw ci sunu kem kàttan niñ ko waxe woon, ngir jéem a jariñu ci xasaayit gi, waaye yokk sunu cofeel ci sëriñ bi, yokk ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye jariñu ci saahir ak baatin tamit. Ñëwoon nañ ci xamle jëmmi xasida geeg fi ko sëñ bi wooyeeg ni mu ko wooye ak yi ci nekk ci ay thème. Tey kon ñu fas yéenee tàmbali jëmmi xasida gi. Niñ ko waxe woon nag, ginnaaw amul tarjumaan, dañuy ñëw rek jubali ci fi sëñ bi tàmbalee, muy bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim nag, da nga gis sëriñ bi suy bind mu di ko tàmbalee, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne bépp mbir boo xam ne dañ cey séentu barke, buñ ko tàmbaleewut ak bismillahi rahmaani rahim it, bu àggee it du am barke. Sëriñ bi fonk ko lool di ko jëfandikoo. Moom nag li muy firi mooy maa ngi tàmbali lii ci turu Yàlla mi nga xam ne dafa bokk ci ay turam, arrahman ak arrahim. Arrahman ak arrahim ñoo bokk lu ñuy firi, waaye bii day bu saayir, bii di bu baatin. Arrahman saayir la, mooy xéewal yoo xam ne ñépp a ko bokk, amul jullit bi wala yéefar bi, amul nit ki wala mala bi, ñépp yërmaane Yàlla ak i xéewalam yoo xam ne ñépp a ko bokk. Waaye bu dee arrahim nag, yërmaande Yàlla ji nga xam ne ay xéewalam la, da koo jagleel ñi ko gëm bu ëllëgee. Lii nag da ngay gis sëriñ bi baatub arrahman mu di ko jëfandikoo lu baree bari ci ay ñaanam, rawatina buy ñaan ñaan goo xam ne day bëgg mbindeef Yàlla yépp jot ci, muy ñépp am jàmm ak xéewal, ndax jullit ñi tala wuti seen borom. Maanaam sunuy noon yi nga xam ne ñooñu war a gàllankoor, bu leen Yàlla joxee lu leen doy sëkk ba dootuñ ñu tal, ñun ñu mën a tala wuti suñ borom. Dangay gis am na xasida goo xam ne sax rahmaanu rahim la ko tënk, yaa rahmaanu yaa rahim, rabbi bi ma yashrahul adhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Dangay gis mu dem ba ci biir muy wax ne rahmaanu, woo suñ borom ci turu rahmaan, door koo ñaan nag ne ko hëb li jamii al xalqi rahmata man yughni an charri man qur'aanahu qaraa. Demaat ba ci biir mu wax yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin, ne ko irham jamii al wara. Waaw, ba jëfandikoo baatub rahmaan boobu. Te ku ne ku xam circonstance gi mu woye woon xasida googu, da ngay xam ne kon day bëgg Yàlla di wàcce yërmandeem ak xéewalam ci mbindeefam yépp. Mbindeefam yépp it ñoo bokk xéewal googu, ni ma ko waxee woon léegi, jagleelu ko it nit ñi dong. Fi mu ne oxygène bii ñuy noyyi rek, bu Yàlla ne woon ku gëmut Yàlla doo ci mos, jafe-jafe mën naa am, te ñépp a ko bokk. Asamaan si, jant bii lim ñuy jariñ, suuf si li ci nekk ci ay xéewal, loolu mbindeef yépp. Da ngay gis doomu aadama Moom li muy génne ci gaz carbonique nga xam ne soxlawu ko, loolu la garab yi soxla moom ngir noyyi. Li garab yi génne ci oxygène nga xam ne soxlawu ko, moom la doomu aadama soxla ngir noyyi. Kon noonu mu composé adduna bi ci yërmandeem, loolu ñëpp a ko bokk. Waaye yërmande ju sew jii ñuy wax nag, boobu jullit ñi la ko jagleel. Day tàmbali ci àdduna. Benn bi mooy yërmande ju sew ji mooy jullit moo jagoo suñ borom defal la yërmande yi leeru ngëm du tàbbi ci yow. Loolu jullit ñi la ko jagleel, ñëpp bokkuñu ko. Lam lay jariñ bu ëllëgee tamit muy àjjana jaag yërmande suñ borom ja, loolu jullit bi la ko jagleel ci àllaaxira, ñëpp bokkuñ ko. Kon bismillahi rahmaani rahim daal, ñaari tur Yàlla yooyu yëpp ay xéewal ak yërmande la, waaye bii daa jago, daa ñëpp a ko bokk, bii am ñu ko jagoo muy xejj yi. Door a ñëw nag ci alhamdu lil xaqil mubiin man kawnuhu liya yabiin alal kitaabil mustabiin maa jamii niami. Mu ne alhamdu, xeeti cant yépp, maanaam sant nu mu sant, fu mu santoo ak fu mu mën di jógee, lil xaqil mubiin, Yàlla mi nga xam ne dëgg la te ku fés la, moo ko yayoo, moo ko yelloo. Maanaam cant daal fu mu mën di jógee Yàllaa ko moom. Jamono ji ñu jàng dañ lay wax ne xeeti cant yi am ñeent rek la. Mooy cant gi nga xam ne Yàlla da koo sant boppam, cantuk azali la, alqadim. Da ngay gis ci Alxuraan Yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin, wala mu ne alhamdulillahi allasi xalaqa samawati wal ard, wala alhamdulillahi allasi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumaati wan nuur. Mboolem alhamdu yi nga gis Yàlla di sant boppam yépp, loolu xam nga ne moom moo ko jagoo, moom moo ko moom, kenn fekk ko ci. Waaye am na cant goo xam ne day jóge ci Yàlla nag jëm ci ab jaamam. Te sant buñ ko dee wax mooy nga tudd nit rek, tudd ci moom jikko yu rafet wala yu mel noonu, dañ koy tuddeek sant. Te suñ borom ba muy wax ci Ayyuba nee na ni'mal abdu innahu awwaab. Loolu sant gu Yàlla sant ab jaamam la. Waaye la ko jaam bi defal ba mu di ko sant it, Yàlla ko may xéewal gi mu ko defee. Kon cant gi Yàllaa ko moom, xëccoowu ko kenn. Ñetteelu cant bi mooy doomu aadama bi sant gi muy sant suñ borom. Waaw, man saa yu ma nee maa ngi sant Yàlla rek, cant googi Yàllaa ma defal li tax ma di ko sant, ba noppi jox ma xelum ma sant ko, jox ma tawfeexu ma mën koo sant. Kon sant gi moom rek ko moom. Waaye cant gi jaam ñi di santante ci seen biir moo leen ñeenteel. Nga defal ma dara, ma ne la jërëjëf, ca dëgg-dëgg Yàlla laa jubloo sant, waaye damaa mënta sant Yàlla te jaaralewuma ko ci yow mi mu jaarale xéewal yi, moo tax ma lay sant. Waaye cant googi Yàllaa ko moom, ndax moom moo ma defal loolu jaarale ko ci yow, ba noppi jox la xelum nga mën ma koo defal ak mbaax gi, jox ma xelum it ma mën koo sant jaarale ko ci yow. Kon sant moom ñeent yi ko composé yëpp fu mu jógee ci Yàlla lay dellu. Baat bi ci boppam tax alhamdu, hamdu ci boppam mënu koo jooyal jëmale ko ci kaneen ku dul Yàlla. Fi mën ngaa wax di sant nit ne ko ashkuruka, waaye ahmaduka mënu koo wax. Waaw, maa ngi lay sant, maa ngi sant nit. Sant moom foo ko dee wax, baatub hamdu foo ko jëfandikoo mënu koo jëme ci ku dul Yàlla. Looloo tax yonent bi yéeme, xam naa danañ ci ñëw ci tur wi rek, alhamdu, alhamdu gi nga xam ci lañ xaaje turu Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmoud yépp ci alhamdu gi lañ ko xare, te lëkkale gi ko suñ borom lëkkale ak boppam. Kon cant moom fu mu jógee, alxaqul mubin moo ko moom. Xaqul mubin mooy Yàlla alxaq la, mooy dëgg la. Boo déggee ñu ne Yàlla dëgg la, mooy li tax ñu naan dëgg, dëgg goo xam ne absolu la, mooy dëgg gu mënta ñàkk la, goo xam ne am gi amut sikki sàkk. Ku am xelam leer te ngay nangu dëgg, da nga xam ne Yàlla ku am la, amut sikki sàkk. Am gim am tamit lu mëntoon a ñàkk la, te ku dul moom sax am mënoon naa ñàkk te du wàññi dara. Kon moom mooy dëggi dëgg. Li tax ñu naan dëgg, moom mooy dëgg. Am googu mu am nag, doon gi mu doon dëgg, dafa fés, al mubiin la, dafa fés. Yàlla ni mu nekkee saahir, ni mu nekkee baatin, noonu la nekkee saahir. Maanaam huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatin. Ni mu nekkee ku nëbbu ba ñëpp mënuñu ko xam, noonu la nekkee ku ne fang, koo xam ne ku xool gis ko. Li ngay dégg ci Alxuraan lépp mu lay wax ne xool leen sama kiimtaan yi, wala xool leen ni ma binde giléem, xool leen ni ma binde asamaan si. Loolu ngir nga xam ci existence suñu borom, nga xam ne suñu borom am na te amam gii kenn mënu koo weddi la. Dama koy faral di misaal ci ne doomu aadama bu xiifoon ba nekk ci désert di dox, xiif tax mu xëm ba daanu, bu yeewoo gis ci wetam ab booli bu def xéewal tamit, lum xiif xiif bala cee jëfandikoo war naa xalaat lu fi teg booli bi. Noonu la nit war a def Xéewal yi nekk ci àdduna bi ak yii yéeme yëpp, asamaan seeg jaww jeeg nim ñu ko tàggatalee yi ci biir, bala nga cee jëfandikoo dara war ngaa xalaat kan moo fi def lii. Boobaa da nga gis ne ki ko fi def moom ca dëgg-dëgg kon mooy subhaanahu wa taala, moom Yàlla. Kon dëgg dëgg la, waaye dëggam gi dafa fes. Xaqul mubiin nag, suñu Borom moo ko njëkk a tudde boppam ci Alxuraan. Da ngay gis ne boo demee ci Suuratu Nuur, Yàlla bi muy wax ci aaya bi mu jëmale woon ci naafeq yi, day wax lim leen di fayee ëllëg, day wax ba ne: "Yawma idin yuwaffihimullahu diinahumul xaq." Bu boobaa nag, wa yaalamuuna anna Allaha huwa alxaqul mubin. Waaw, bu ëllëgee ba Yàlla di leen, dana leen fay liñ doon def fii. Bu boobaa danañ xam ne Yàlla dëgg la te dëgg gu fés la. Kon Yàlla moo tudde boppam alxaq ak almubin, taqale ko muy alxaqul mubin. Xaqul mubin gii sëriñ bi ubbee xasaayit gi nag, bari na ay wax yu ci am ci lu muy jariñ. Xam nga ñun bi ñuy gëstu ci jës bu, da ngay dégg ñu ne la jës bu ku bañ a baax bu ko jàng, waaye ku koy jàng faaw nga baax, sab xol dana rafet, sab xol dana set, sab xol dana bëgg yonent bi. Buñ la waxee loolu, nga ñëw yamaat ci mu ubbee xasida gi ci alxaqul mubin, nga dem ci ku mel ni Imaam Zarruq, mu wax la ne alxaqul mubin day bari nay njariñ, ndax ku ko booleeg laa ilaaha illallah, teg ci almalikul xaqul mubin, wax ko 100 yoon ci bis bi, nee na Yàlla dana la xéewalal ba doo soxlaal keneen. Waaye daan ne bokk na ci ay njariñam nag, ku ko mën a wér di 1000 yoon ci bis bi, nee na Yàlla dana la nëbbal sa jikko yu ñaaw ba sa jikko yu rafet dong mooy feeñ. Te loolu mooy ak mbaax. Fi mu ne koo gis mu baax, Yàlla da ko, ku baax ak ku bon yépp, doomu aadama yépp, Yàlla da leen a bindeel jikko yu baax ak jikko yu bon. Waaye dañoo mel ne balance boo xam ne boo yëkkati bii, bi ci des day suux, duñ jugandoo. Booy def lu baax, booy wane jikko ju baax, jikko ju bon ji day suulu. Booy wane jikko ju bon ji, jikko ju baax ji day suulu. Ki nga xam ne dañ koo defar ba mu yore jikko yu baax, jikko yu bon yee lañ suul ba dootoo ko mën a teg bët rek. Ñi ngi am benn nettali sax buy wax ne sëñ bi mos naa wax nit ne kiñ defar day jikko yu bon yi ne ci moom du lu ñuy dindi, waaye dañ ko suul foo xam ne bët du ca tege. Ku ko jeqarte ba jot ko nag, jëru koo bañ a woon. Waaw, da ngay gis nga topp nit ba mu sës, mu naan la maa la gën a réew ak maa la gën a bandi, maa la gën a nangam. Boobaa yaa jeqarti lañ suuloon, waaye dañut ci moom. Mu ne laa ilaaha illallah malikul xaqul mubin mii nag day suul jikko yu bon yooyu boo ko dee wér du 1000 yoon par bis. Wax na it ne moom Imaam Sarruq ba tey nee na ku jël lu mel ne palaat wala bool, wala boo ko amul nga wut kayit, ñeenti koñ yi, koñ bu ci nekk nga bind ci laa ilaha illallah malikul xaqul mubin ci ñeenti koñ yi, neen daal koy def ci sa tenq, bàyyi ba njël nga tiimale ko ci kaw asamaan, nee na Yàlla dana la jox xéewal yoo xam ne da nga mucc ci ak ñàkk. Kon bari na ay njariñ yuñ ci wax, waaye buñ ko toppee mën naa gën a gudd, ngir ñu xam importance baat bi sëñ bi ubbee xasaayit gi. Waaw, loolu day gën a méngoo ak liñ la wax ne moom la xasaayit gi di jariñ. Kon loolu mooy alhamdu lil xaqil mubin. Mu teg ci nag man kawnuhu liya yabin. Moo ngi sant kon Yàlla mi nga xam ne, man Yàlla mi nga xam ne kawnuhu ak nekkam liya ñeel ma, yabin dana bér. Ak nekkam mooy ak taxawoom, mooy ni ma taxawoon, ni ma berale loxo. Nee na fang, ñëpp gis nañ ko. Rawatina nag alal kitaabil mustabin, ci téere bii di Alquran bi nga xam ne mooy béral, mooy fésal, mooy moo ñu leeral yoon wi nga xam ne ci lañ war a aw, leeral ñu lu baax ak lu bon, rawatina fi mbir yi mujj ëllëg. Moom Alxuraan moom yi, nee na sun Borom ni ma ci berale loxo fés na ba ñëpp teg nañ ci bët. Maa jamii nihami, ànd ak nag mbooleem xéewal yi. Kon mën ngaa wax ne sun Borom, sëriñ bi nee na sun Borom maa ngi koy sant ci taxawu gi ma taxawu, beral ma loxo ci xéewalam yépp, waaye Alxuraan da cee rawati nag. Waaw, xam nga, sun Borom moom loo na ma Alxuraan, ci moom lañ koy dégg, rawatina ni mu taxawoo Alxuraan yooyu yépp, waaye saña jël Alxuraan sol ko nit, ma may ko ko, koo xam ne jàng ko woon, yem ci saña soppax ni ko lépp, ak day firndeel ber loxo gu ko sun Borom beral loxo ci Alxuraan. Waaye noonu la ko beral loxo ci xéewalam yépp, maa jamii ni'ami, ci xéewal yépp. Beru loxo sunu Borom ci Sëñ Tuubaa nag, képp ku amum xel di xalaat Maanaam kuy xool da nga ko gis, da nga xam ne lépp lu Yàllay joxe moom yemu caa kenn. Mi ngi tàmbalee ci bind gim ko bind, li Sëñ Basiiru wax ne xuliqa rabbaaniyan, maanaam suñ borom bi mu koy bind da koo bindaale mu Yàlla. Sëñ bi dafa ñëw rek Yàlla, loolu ak ber loxo la. Maanaam ba mu koy bind da koo beral loxo, dafa Yàlla mooy mënta génn Yàlla ci fenn, mënta wuti lu dul Yàlla. Sëriñ bi lañ xam ci histoire koo xam ne mës a jug di wuti dara loo xam ne loolu du Yàlla, te loolu man xawma ko woon, du ma ne amut, xawma ko. Koo xam ne mas naa ñëw ba jóge fi wutiwut dara lu dul Yàlla, loolu ak ber loxo la. Waaye beral loxo gi ko sun borom beral loxo nag bokk na ca bi mu toogee di ñaan Yàlla liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndeke boobu fekk na yonent bi mi ngi dem ca Yàlla moom di ko ñaan mu boole ko kii mu liggéeyal ko, ba sun borom may ko ko. Moom dafa nekk Mbàkke Baari di jàngale, yonent bi ñëw ne ko léegi nag changer méthode, damaa bëgg nga liggéeyal ma, liggéey bi moom ci nit ñi lay tàmbalee. Waaw, léegi yar leen, yëkkati seen yitte, mooy nga gëm ne yow dara jomb la, lu Yàllay maye war nga cee mën a jot. Mu yar ci taalibe yi. Kon moom jékki-jékki di làmbatu ak naan dama bëgg, moom dañoo ñëw, yonent bi dafa ñëw ne ko defal ma lii, mu jóg defe ko. Loolu ak ber loxo la. Bari na ñu làmbatu làmbatu ak jël benn hadis di ci sukkandiku di dox lu yàgg-yàgg. Mën nga cee jaamu Yàlla 40 at, ndekete hadis bi nga jàpp sax wérut, wala nga sànni benn hadis ndeke loolu wér na, gaa yi defaraat hadis yi ñoo ko ci génne. Waaye berug loxo Yàlla ci sëriñ bi dafa tàmbalee ci moom lu muy def, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñëw ne ko defal nii wala bàyyil nii. Ma laajoon nañ ko ko ba mu nekkee gànnaar ne ko nooy xamee waxtu julli, mu ne yéen nu ngeen koy xamee, ñu wax ko takk yiñ ciy def, bu jant bi tollee fii takk ndeer bi, ah man de jugal julli rek laa ci am, jugal julli. Ki nga xam ne ki ñu wàcce téere bi ci moom nag mooy ñëw naan ko defal lii ak bàyyi lii, kooku du juum. Damay wax ne ñun tawfeex ji ñu am ci tawfeexi sëriñ bi, maanaam sëriñ bi xéewal yi mu am ci suñu borom, ñun xéewal yi ñu ci amaale bokk na ci mu wóor nañu liñ jàpp looloo wér. Loolu càllalu bu gàtt lañ am suñu diggante ak yonent bi. Yow kuy sa sëriñ diw, kuy sëriñam diw, kuy sëriñam Sëriñ Tuubaa, ci kan la jële yonent bi? Dafa gàtt ci koo xam ne 1400 at jàll na, nga mën a am càll la gu gàtt noonu ci yonent bi. Loolu ñun ya mérito wuñ ko sax, Sëriñ Tuubaa ñu ko fàggul noonu rek, ñu jàpp ci lu wér a wér. Daan na ko wax sax moom, yéen de seenu càll la gàttut, man la yonent bi seen càll la guddut, daan na ko wax. Waaye dafa bokk ci ni ko Yàlla taxawoo moom sëriñ bi, lu ko gën a jege gën koo wekk, gën koo bëgg. Loolu dafa am règle boo xam ne da koo xotti, liñ daan wax tubaab bi wax nul ne prophète chez soi wala nul ne prophète chez lui, mooy kenn duñ fonk kenn fa mu dëkk. Ba ñu bare bare ci histoire liñ daan xam mooy da ngay gàddaay door a tekki wala ñu door laa respecté. Loolu nag du caagi ne yow yaa manqué, waaye loolu mooy liñ baaxoo xam, nit lu ko gën a jege da koy yeb. Gis nga ci histoire yu yonente yi sax, yonente yi ci bare bari maanaam dañ leen a sonal fi ñu dëkk ban dañoo gàddaay. Gis nga Seydina Ibrahima dugal nañ ko ci sawara ba mu génnee la gàddaay. Gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gën yëpp, moo gën lu Yàlla bind. Gàddaaye na Màkka dem Madina door faa installé wu. Noonu lañ ko xamee. Tarixa yii it ñi ko samp ñu ci bare bari fañ juddoo ak fi ñu samp tarixa bokkut. Ku ci nekk fa nga ëppee doole fa mooy fa nga gën a soree ñi la gën a xam. Sëriñ bi nag moom lu ko gën a jege gën koo bëgg. Bawal gii mu ganee jamono fi la ab tarixaam ëppee doole, ah capitalu tarixaam Bawal la nekk. Loolu lu mat di xalaat la. Ñi ko gënoon a jege ba ci ay doomam ba ci ñëpp, ku ci nekk bëggoo doon doomam, ab taalibeem ngay bëgg a doon. Ñoo ko gën a ñoo lu ko gën a xam gën koo bëgg. Sénégal gii mu dëkk la ëppee doole ci meneen réew. Loolu yooyu ay sew-sew la, waaye suñ borom da koo taxaw ba mës sa waru. Waru maa ngi koy firee jëm Ndakaaru dugg otob Kawlax, jàpp ne yaa ngi ci yoon wi, fekk boo àggee nga ci ngay xam ne yow mi ndekete da ngaa waru woon. Yonent bi moo ko garanti woon ne ko imshi laa taxshal xarar, waaw, jugal nga dem bu ragal a waru.
Sëriñ bi am taqoo ak yonent bi, waxoon naa ko léegi, ba li ñuy wax wisaal am seen diggante, ba fu mu toll di janoog moom, ba yonent bi di ko gane si, am ci néegam 15 fan. Am njaareem gi boo demee am na fu ñuy wax bayti rasul, 15 fan yonent bi am na ko fa yoo xam ne génn ko. Yooyu yëpp ay jagle la. Dëkkam bii di Touba ak taxawuk suñu borom la, ndax moom moo ko sanc. Taxaw gi weesuwut moom mennum Touba laa xam ci dëkk boo xam ne lii tabax jàkka moo ko tabax, muy yéenee jaamu Yàlla. Fi mu ne boo tabaxoon fii ab appartement donc, néeg bii nga yéene ci néeg, fii nga yéene ci saal, fii nga yéene ci wanag, fii nga yéene ci jàkk, ca saasa rek fee moom day daal doon barabu Yàlla bu sell, ndax yéene jàkka ji nga ko def. Yéene ja moo ko def jàkka mu, waaye moo ko tabax yi ñooyam. Kon dëkk ab dëkkub lëmm boo xam ne Yàlla lañ ko tabaxal, kooku gis faneen fu dul Tuubaa na ma ko signalé, man xawma ko. Loo tax Tuubaa nekk ci xormay suñ borom yi nga xam ne ku ko jéggi suñ borom nga jéggi, ku ko fonk suñ borom nga fonk. Loolu taxawu sëñ bi la, te moo ne jéem nañ koo faagaagal bi mu fiy nekk, maanaam ngir jéem a sànq dëkk bi, ngir raafal ko ba Tuubaa xaw a gent, ngir dañoo tere woon ko fi dëkk bi ñu koy génne réew mi. Te fi mu ne nii may wax ak yow, Touba mooy ñaareelu dëkk ci réew mi la ñu wax. Macha Allah, xam naa ne kanam la jëm. Kon loolu boo ko toppoon, bunt bu yaatu yaatu la boo xam ne bu la sëñ bi nee Yàlla taxawu na ma ba beral ma loxo ci xéewalam yépp, rawatina alxuraan, yow loo xoolate mën nga caa gis loolu. Kon bayit wu njëkk bi loolu lañ ci doon indi, di ñaan Yàlla mu am njariñ. Barkeb Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne El Hadj Abol Baraka di xalifa Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal, yàlla ñu fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci turu daayira sëti Cheikh Mamadou Fadal yi, commission culturelle daayira sëti Serigne Mouhamadou Fadal yi ñoo leen di woo ci bisu gaaral ñaari téere, muy Xadaaixul Fadail ak Sawaahid Baxdil Afadil, te Serigne Mamour Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal dajale woon ko, muy ñaari téere yu ñu bind ci dunduk Cheikh Mamadou Fadal. Bis bi war a nekk àllarba di 14 fan ci weeru koor, dëppoo itam ak 5 fan ci weeru avril, ci kër Serigne Touba gi nekkee ci Touba Daarul Manaan. Bu 13h jotee lañ koy tàmbali, benn waxtu ci bëccëg. Programme bi nag nii lay tëddee: daañu ko ubbee alxuraan ak xasida, kàddug daayira sëti Serigne Fàllu yi, gaaral téere Xadaaixul Fadail, ki koy def di Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wudoot, gaaral téere Sawaayit Baxdil Afadil, Sëriñ Murtala Buso moom Sëriñ Buso Ilimaan moo koy def, jàngatu lenn ci kilifa yi fa teew jëm ci ñaari téere yi, kàddug njabootuk Sëriñ Mamor Mbàkke Falilu ak kàddu xalifa Cheikh Modul Fadal ak kàddu xalif général des mourides. Bu ñu noppee sëriñ bi ñaan ñu yeeweeku. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, daayira sëti Cheikh Modou Fadal yi di ci woo mboolem jullit yi, rawatina képp ku yaakaar Serigne Touba. War a dëppook 5 fan ci weeru avril ci kër Serigne Touba gi nekkee ci Touba Daarul Manaan, bu benn waxtu ci bëccëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
سوي الإسلام بها جلا وكن منيرا بالإسلام أنت منير.